Daal ne waajur nag day xër lool ci doomam gën yeneen doom yi. Daal ne moo tax seen waajur wii di leen digal ngeen nàmp ci moom, te bu leen bàyyi mukk te feralu leen, te bu ngeen feree bu leen maq suuf. Daal ne maq suuf nag mooy bëgg àdduna, maq suuf mooy bëgg àdduna. Daal ne suuf soosu ma leen tere kon mooy àdduna. Teg ca ne it seen waajur wii ku barim soow la, te ku nàmp ci moom da nga dëgër, te doo yooy, te doo xiibon, te doo jeex, doo tawat itam. Foofu murit bi war fii déggee lu bari. Mooy kon li ñu war a jële ci Sëñ Tuubaa mooy leer gi nga xam ne mooy tàbb ci suñu ruux. Waaye leer googu nag Sëñ Tuubaa nee na li koy xajamal mooy bëgg àdduna, bëgg àdduna. Moo tax may faral di wax ne jàpp naa ne lii xañ murit bi ab cër ci Sëñ Tuubaa mooy bëgg àdduna. Lu bari mën na koo jig, waaye àdduna bu nekkee ci xolam Sëñ Tuubaa du ci dugg. Bu ci sëñ bi nekkee àdduna fekk ko ci it sëñ bi génn. Mooy li Sëñ Tuubaa daa wax ne du ma fecc li ndab, du ma bokkaale ndab, lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. Mooy ndab li mooy xol bi, nee na du ko fecc li, mooy boo ci jiitalee dara, boo ko ci bëggee dugal day gànt. Boo ko ci defee it bëgg cee dolli laneen lu dul moom day gàntal. Loolu mooy li mu waxoon sëñ Mouhamad Dem Njaareem. Wax nañ ne bi muy jébbalu, bi mu jébbaloo ba noppi sëñ bi dane ko taril ma mujjantalu sooratu Kahfi. Mu tari fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Sëñ bi ne ko gis nga suñ borom ni mu bañee ku ko bokkaale. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lim koy bañ bañ mooma ci tane, lim ci mën a muñ mënuma ko cee muñ. Mooy sëñ bi moom bëggul ku koy bokkaale ak ci sa xol dara, moom da nga koy jàpp mbaa nga bàyyi. Waaye moom bu la xasee jàpp nag dootul bàyyi. Waaw, Sëñ Tuubaa bu la xasee jàpp dootul bàyyi. Moo tax da nga koy jàpp ba sa xol dee ci moom mu doog laa jàpp, ndax moom bu jàppee dootul bàyyi. Masa am saalum saalum bu ñëw ci moom ne ko Mbàkke faay bëgg laa def xarit. Sëñ bi ne ko xarit sa moroom da nga koy def wóllëre, da nga koy def wóllëre. Ne ko nit buy xaritoo day xaritoog moroomam, da nga koy def wóllëre. Ne ko boo ko defee wóllëre, soo jàppee ma jàpp, soo jàppul ma jàpp, su ma la gisee di jàpp, su ma la gisatul di jàpp, su ma la gisatul di jàpp. Kon day mel ne li ma bëgg a wax foofu rek mooy kon xasida mooy li dox ci suñ digganteeg Sëñ Tuubaa, ñu di ko dunde ngir mën a am kàttanuk ànd ak sëriñ bi, kàttanuk ànd ak sëriñ bi. Xasida yooyu nag, xasida yooyu dafa am màgg gu wér a wér. Ñun dafa mel dañ cee am tawféex ci di ci mat di jàng lu bari, maanaam ci benn jataay bii ñun ñu mën cee teewlu lii lépp. Maanaam fi ne ñun day mel ne liñ ci mën a teewlu, malaayika yi sax ñoom loolu day diis ci ñoom, malaayika yi day diis ci ñoom, ndax ñoom seen kumpa daa muriku, nga xam ne seeni maanaam ñoom leer la ñuy dunde. Moo tax leeru màggu waxi sëriñ bi day fees, buñ doon amee xol dama naan day fees ci seeni xol ba dootuñu ko àttan. Looloo tax Sëriñ Tuubaa naan haajat qasaidi qulubal anbiya maal malaikati inda rabbiya. Mooy malaayika ya nekk fa sun borom la seeni xol di jeqiku ci xasaayitam yi. Léegi nag nun li tax nu am ci ak dal, loolu tawféexi Sëriñ Tuubaa la, mooy dañu ko woyofalal bañ àttan leer gi, mu yaatalal nu sunuy xol ba leer gi xacc, mu yaatalal ñu sunuy xol ba leer gi xacc. Waaye nag ab soññee mi nga foofu, mooy ñu ëpp ci nun murit yi mën nañoo xëy duy ba mu fees, waaye bala ñoo tëdd tuuraat lépp. Ñu ëpp ci nun, ñu ëpp ci nun it xasiiday Sëñ Tuubaa yi, maanaam xasiiday Sëñ Tuubaa yi nga xam ne maanaam wutukaayu sëriñ bi la, nun àdduna lañ koy wute, ñu ëpp ci nun léegi. Te loolu du lu ñu war a fowe, maanaam xasiida yi ku xam li ci sëriñ bi daj doo ko fowe. Maanaam sëñ bi da daa wax ne sama xasiida yi mi ngi mel ne may dagg ci sama yaram di leen ko jox, na ngeen ma ko fonkal. Ñi koy jàng it noonu la leen daan maanaam soññee, dawul bëgg ku ci rax dara.
Dawul bëgg ku ci rax dara. Mas naa dégg kuy jàng ba agsi ci lesi xidmati ramma, mu ne rama, waaw, mu ne lesi, mu ne xidmati rama. Waaye sëñ bi daa jóg tàng jër ne ko ramma, mag mu liggéey ba àggal gone di ko fob di sànni. Boo nee rama day mel ni da nga ne sama liggéey bi sànni nga ko. Am na koo xam da doon jàng bëgg mu gën a neex, muy am nu muy def baat bi ak ba di ci boole lu ci bokkul. Waaye sëñ bi daa génn ne ko loo ci jublu, mu ne ko dama koy neexal. Sëñ bi ne ko xorom naa ko, suukar naa ko, jàng rek a leen ci war, jàng rek a leen ci war. Li ci war a dem lépp def na ko ci. Dégg naa ci sëñ Ceerno Gelongal mu ne am na bis ku jàng xasiida ba noppi tàllal ay loxoom di ñaan. Bi mu tàllalee ay loxoom di ñaan, neen sëñ bi ñëw taxaw ne ko bismillah, ana looy def nii? Mu ne ko damay ñaan. Sëñ bi ne ko yaa ngi mel ne ku yor ab junni fekk boroomu tànk nga ne ko nañ weccee. Boroomu tànk mooy ab dërëm rek ci misaal, maanaam yor ab junni boroom dërëm ñëw nga ne ko nañ weccee, jox ko sab junni jël dërëm ba. Daa ne ko xaside yi li ma ci wax mënu leen ko ba di ko wax, li ma ci ñaan mënu leen ko ba di ko ñaan, te li ma ci ñaan lépp luñ nangu la, yéen jàng rek a leen ci war. Moo tax kon gis nga sëñ bi lu ñu ci nar a diisal teggil nañu ko fi ne ñun jàng képp mooñ ci war. Loolu nag wax ju mat a bàyyi xel la. Fi ne li ma naan nit ki jàng xasida nu mën a mel bàyyi ko rek nay jàng, moom daal ba mu bañ a jàng. Waaye bu dee jàng la la naqari woon ci moom lépp dana mujj dañ te du xam lu ko dindi. Ndax kitaabati xaaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, kitaabati faaxat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Maanaam ni muy tarbiya nit ki mooy day dindi ci moom li war a dañ, di def ci moom la ca war a nekk te du ko ci tàggu, te du ko ci tàggu. Moo gën ci nun it ci jamono ji lu ëpp ci nun li ñuy jëfandikoo, nga xam ne li ma naan yoon wi daa bari ay mbir, maanaam yoonu murit. Gis nga xasida yi gaa yi daw jëm, am na ñu taxaw temm ci jëmale leen ci leneen lu dul ci xasida yi, bëgg leen a war ne sëriñ bi manees na ko jaare ci lu gën a gaaw xasida yi, te loolu mënta nekk. Danaa koy faral di nettali lu bari. Sëñ Moodu Anta Gay Jóob la santoon, ñi ngi ko denc Kokki, daa doonoon wóllëreew Sëñ Tuubaa lool. Yàlla dogal mu jël njabootam gépp jébbal leen sëñ bi, ba ci jigéen ñi. Ñu ci bari ci njaboot gi xam naa seen tur, ku mel ne sëñ Habibu Jóob, ku mel ne sëñ Jabeel, sëñ Seexu, sëñ Maxtaar, soxna Xaar, soxna Faaloo, soxna Absatu, ñoom ñëpp da leen jébbal sëñ bi. Am na ci jigéen ñi ñoo xam ne sëñ bi da leen a dëkkoo woon, ku mel ne soxna Xaar mooy waajuru soxna Saalimatu moom sëñ Tuubaa. Sëñ Abibu Jóob moomu dafa mënoon lasaraar lool, am ko ko tooñ mu jëflante ceeg moom. Bi ko sëñ bi yëgee dafa woo sëñ doomam jooj ñuy wax sëñ Abibu Jóob. Waaw, sëñ Moodu Anta Gay moo mënoon lasaraar, jëflante ceeg kenn. Sëñ bi woo doomam jooju sëñ Abibu Jóob ne ko demal ca sa baay, lu fa nekkoon ci ay téere lu dul alxuraan na leen ko jox ngeen andi ko. Ñu dem jëli téere ya, mokk ñu wax sëñ Masamba ñoo ànd, bokkut ak sëñ Masamba mii ñu miin. Bañ demee di ko jëli, biñ ñëwee nee na sonn nañ ci lool, waaye biñ ñëwee sëñ bi waxu leen lu dul dem leen ci bërëb sàngam ngeen sotti ko fa te toog fa néeg ma. Bañ demee sotti ko fa toog fa nekk ko, sëñ bi ñëw di wër téere yi, di ko wër ba yàgg mu dugal loxoom, daal di génne as kayit su tuuti, daal di koy xool, daal ne kayit wii de maa ko bindoon bu yàgg. Nee na kayit woowu rek la génne ci mbind mi, ci téere yi, daal di dellu, waxatut dara ca téere yi. Ñu dem ay fan, sëñ Moodu Anta Gay moomu ñëw di ziar si. Bi mu ñëwee keroog bi muy nuyoog sëñ bi, bi mu ne koo jàpp loxo sëñ bi dane ko mataa jiita, mu ne ko ci digg bëccëg. Sëñ bi ne ko min ay makaanin nazalta, Mu ne ko kër Masamba Caam. Sëñ bi dane ko kañ nga fi ñëw? Mu ne ko ci digg bëccëg. Mu ne ko foo jógee? Mu ne ko kër Masamba Caam. Sëñ bi ne ko lu tax ma di la làkke arab nga di ma tonti wolof? Mu ne ko su ma xasee nekk ak yow maa ko bëy ñooy yem, dootuma xam dara. Sëñ bi ne ko ndax xam nga lu tax ma la doon laaj téere ya? Mu ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la ko jox, waaye xaw ma ci dara. Sëñ bi ne ko ni nga defoon te doo mooy di jëfandikoo lu bokkut ak sama xaside yi, xam nga nu mel? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko dangaa meloon ne ku jóg di rëbbi aw rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibeem, rëbb rab wa ba jam ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandiku képp a ci des, yow nga jóg di rëbbi rab woowa. Bi ko sëñ waxee loolu daal dugg ci biir génne xasiida yow ma xarafata balsasin yassara li mu yassirul asir, daal ko koy jox ne ko doy naa yem. Nga xam ne li des ci ak dundam lam daan def ci xeeti lasraar lépp ci xasiida gi la koy def. Waaye déglu leen wax ji, maanaam wax ji ñun dañ ko woyofal. Nettali bi sëñ Habib boo ko nettali. Sëñ Tuubaa dane ko rab yi ngay rëb bi am na ko soxub dibeem ba jam ko, yemul ci jam ko waaye toj na ko, defar na ko, togg na ko ba mu àgg, taajal na leen ko. Léegi kon bàyyi fi xasida di jëfandikoo lu bokkut ak loolu ngir di ca wut sëñ bi mooy di rëb bi rab wa te fekk jam nañ ko ba noppi yow. Loolu ko sëñ Tuubaa di junj mooy kon kuy wutati yàlla ci sëñ Tuubaa nga koy jaar, waaye ku koy jaar ci sëñ bi mënoo ñàkk jëflante xasida yi. Loolu nag bu ñu ko waxee dana am ko ne waa man ki mënta jàng, ki mënta jàng. Gis nga mbaaxu sëriñ bi, xasida mooy loo xam ne ki koy jàng, ki koy déglu, ki ko xool, ki ko am, ki ci bég sax, ki ci bég, ñooñ ñëpp ñoo bokk àtte, ñoo bokk àtte. Am na ci kilifa yi koo xam ne bi muy faatu, bi mu faatoo kilifa la, bi ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi dane nañ dem seet ba xam bàyyi na fi dara ci sama liggéey bi. Ñu dem xool kër ga, ñëw ne sëñ bi bàyyi na fi nangam ak nangam ak nangam ba tudd ay fas ak ay bagaas daal, ay mbiri àdduna. Bi ñu limee ba noppi sëñ bi ne waxuma lool de, dara ci sama xasida yi laa wax. Ñu ne ko bàyyiwu fa genn xasida. Sëñ bi ne bala ñoo jublu ci moom wala ñu koy denc, nañ jaay fas wa, boobu moo ci ëpp valeur. Sëñ bi ne nañ ko jaay, neexale ko ku mën a bind, mu bindal ko ci xasida ak 12 bayit ñu moomale ko ko, te teg ko ci kaw mboolem bànjar ya, ñu moomale ko ko bala ñu koo denc. Ndax dem foofa te yóbbaale woo xasida kon day am lu muy wàññi ci nit ki, nga xam ne dañ koo bindal xasida gi ba noppi doo ko denc. Kon ku ko moom. Waaye Sëñ Tuubaa daa wax ne koo xam ne am na dara ci xasida yi, buñ la dencee ci sa biir bàmmeel, xasida yi ñooy soppaliku ba mel ne ka nga bokkal ndey ak baay te gën koo bëgg, ñu ñëw yaatalal la bàmmeel bi, leeralal la ko, wutal la ci tëddukaay te di la fa wéttali. Boo waree dem ca pénc ma it ñooy doon sa waruwaay ba nga àgg ca pénc ma. Boo demee it da nga naan tugg ñoo lay layal, yow da ngay toog rek ñoo lay layal nga jàll. Noonu la ko sëñ bi daa misaale. Daana wax sax ne kullu saidin qad raa qasaidi bil ixtiqaadin faasa bil xasaidi. Ko xool sama xasida te xoole ko pas-pas la ma ca góobee di nga ko am. Daana wax sax ne ko xool xasida sàngam, maanaam saw yaram araamal na sawara, texe nga te dootu texe di. Léeg-léeg nga dégg ñu ne jaawartu kuñ ko suulaaleel mooy sa passeport àjjana. Ñu naan passeport nit ki mën na koo am te du la tax a mën a tukki ak xeeti wax yoo xam ne maanaam ci xel mu nëx moo koy wax. Maanaam ak ñàkk a xam yàlla, ak ñàkk a xam yàlla, ak ñàkk a xam Sëñ Tuubaa fi mu toll ci boromam. Maa ngi koy wax menn mbokk, ma ne ko fi mu ne boo nee xasaayid yi day yëngal aras, day mel ne lu jëm ci sëñ bi moom mooy xat ci ñoom. Boo nee xasaayid day yëngal aras, ñu ne waxi daanukat la. Boo nee aw fen day yëngal aras, ñu nangu ko. Te fi ne ñépp a nangu ne fen day yëngal aras. Maanaam boniinu waxi fen ni mu bone noonu nu ko raw la waxi Sëñ Tuubaa baax. Maanaam safaan ba noonu la mel ci aras. Léegi da koy yëngal ngir Ak bonam. Lii da koy yëngal ngir ak baaxam. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne aras day yëngul ci sama xalima ngir màggal ko. Gis nga, ndax Sëñ Tuubaa moom fen yooyu doon yëngal aras sax ci xasiida yi la doxe diggante xaras ak fen yi, nga xam ne benn fan du fen dootu àggati aras. Ndax sëñ bi gëm daa fa jàpp ne boroomam dafa sell sell goo xam ne dara wërte yëngal arasam ji lu dul lu sell. Moo tax mu naan zintu makatibi taduuru bayna alxarsha wal kursi yu tamxul may na. Maanaam rafetal naa ay xasida yoo xam ne dañoo nekk ca diggante aras ak kursi yu di far fen ya. Maanaam lu yellut ci Yàlla du faak. Boo ne xasida sàngam ku ko xool texe, maa ngi wax benn mbokk ma ne ko fi ne bu ñëwee xasida gi ku ko xool texe, ñu ne la loolu mënta nekk. Te boo nee nangam bii ku ko xool am bàkkaar, ñu ne la waaw, sariya kay bari na lu mu saxal ne ku ko xool am bàkkaar. Xool ni mu jegee te yomba xam, loo xam ne boo koy xool di am bàkkaar, te bàkkaar boobu mën na laa texee dil. Loolu ni mu bone ba boo ko xoolee am bàkkaar, ndax daa am lu muy def ci sa ruu, dafa am lu muy rey ci sa xol. Loola ni mu bone ba àgg ci loolu mën laa texee dil. Noonu la waxi Sëñ Tuubaa baaxe, noonu la rafete, noonu la selle, ba boo ko xoolee mu am lu mu dundal ci sa ruu, ci sa xol, ba nga am ci sa borom lu lay texeel. Fi ne bari na loo xam ne daa xaraam, boo koy xool léegi rek ñu lay bindal bàkkaar. Lii boo koy xool ñu lay bindal tuyaaba. Boo ne xasida jaawartu buñ la ko dugalee ci sa bàmmeel kenn du la kii. Ñu ne ak ay mbind ay wax, ma ne fi ne kiy wax loolu fi ne bu faatu woon ñu ne ko kaay ñu sóolaale la ak biteelu sàngara, du ko nangu fi mu ne. Te sàngara maanaam lan la ko mën a wàññi kon? Lan la ko mën a wàññi? Waaye gëm na ne mën naa sabab ak texee dem, ndax sobe la, ndax sobe la. Xasida xool ku ko def, xasida Sëñ Tuubaa yi minal xàqi, Sëñ Tuubaa bi mu ko bindee dane ku ci sa bët tege saw yar araamal na sawara. Bi ci Sëñ Tuubaa bindoon mi ngi fi ba tey, ku dem ndaam loo ndaam Bushra di nga ko gis. Nun Yàlla tawféexal nañu ba nu gis ko. Sëñ Mor Absa Lo la ko jox, mu yëkkati ko, ñëpp di ko xool si, ñëpp di ko xool si. Ginnaaw bi gis sëñ Fàllu bindaat na ko, am na bu nekkoon Daarul Mannaan bu ci sëñ Fàllu bindoon, boo demee ca mbind ma da nga fekk mu gis bindaat ci loolu ne ku ko gis texe nga, ku ko sikk sàkka texe di. Danaa ci nettali loo xam ne moom yàggul, maanaam kër sëñ Habibu Mbàkke imaam mi ngi Daaru Xudoos, ku ñëwoon ci man ma yóbbu la fa su ma amee jot. Maanaam minal xàq bi may wax yaakaar naa ne ma nga fa, jàpp naa ne sax ba ma ko fu mujjee gis yàggul. Dafa am koo xam ne dafa ñëwoon di peinture si kër ga, sëñ Bas moo ko fa indi woon. Ni muy gisee sëñ Abibu ak yaru bi ak tee gi ak mbaax gi, moom du jullit sax, waaye da ko gis daal di wax ko ñu wax Baye Talla Fall ne ko sëñ bi dama koo bëgg, dama koo sopp. Baye Talla Fall wax ko sëñ Abibu, sëñ Abibu ne ko bu gëmoon Yàlla day sopp gi amal ko njariñ, waaye gëmul. Baye Talla Fall nag bëggal ko àjjana ak loolu mu daan dégg ñu koy wax ci minal xàq bi, tax mu yóbbu ko ca minal xàq bi di ko wan. Baye Talla Fall mii may wax mi ngi dund. Bi mu ñëwee ba wan ko minal xàq bu mag la, bu ñu ko tegoon fële ñëpp di ko séen. Mu ñëw ba tiim ko ne ko man papier kese laa fi gis, waaye gisuma fi am mbind. Nga xam ne ba léegi gis ko moom. Te xoolal ñun fu ñu wëlbati ko gis ko. Maanaam ñun ni ñu Sëñ Tuubaa yombalee la àjjana moo tax ñu jàpp ne daa yomb. Moo tax ñu jàpp ne dafa yomb. Waaye sëñ bi dafa am leneen lu mu soxla ci ñun, moo tax mu teel nu koo fàggul. Dafa am leneen lu mu soxla ci ñun, moo tax mu teel nu koo fàggul. Kon xasida xool gi day jural nit ki ak texe. Am gi da koy jural nit ki, waaye bég gi sax da koy jural, day jural nit ki ak texe. Jàng gi nag moom waxaale moo ko, jàng gi moom laneen la. Sëñ Tuubaa da daa wax ne xasida yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn. Maanaam kenn mënta jàng wenn bayit ci xasida te Sëñ Tuubaa tànnu la ba noppi. Mi ne fi mu ne sax ci alxuraan, sëñ bi jamono yi muy nekk ci gànnaar mas nay dox nii ànd ak naar boo xam ne nitu Yàlla la. Dox tuuti naar bi ne daa mel ne alxuraan day xeeñ. Xam nga kooku nitu Yàlla la, ki alxuraan di xeeñ. Sëñ bi ne ko sóoratu Yaasin la. Sëñ bi ne ko sóoratu Yaasin la. Ñu dox tuuti gis ku wéeru fenn di jàng sóoratu Yaasin. Sëñ bi sax daa jàll. Naar bi moo ne ko daa mel ne dama ne la alxuraan day xeeñ nga ne sóoratu Yaasin la, te kii sóoratu Yaasin lay jàng.
Sëñ bi ne ko xanaa xamu ne sama borom may na ma ci alxuraan loo xam ne benn mbindeef mënta bëgg a jàng benn aaya te aaya boobu ñëwul ci man ba noppi ne ma diw sàngam doomi diw sàngam damaa bëgg a jàng ba ma am ci ba ma jox ko ndigal mu doo ko mën a jàng, mu doo ko mën a jàng. Loolu bu ñu ko waxee da ngay gis koo xam ne day rëy ci moom. Fi ne message yi ñuy envoyé bala moo dem day am ñu koy valider ba noppi. Lu message yi bari bari dana am fu mu jaar bañ valider ko mu doo ko jàll. Alxuraan it suñ borom noonu la ko mayee Sëñ Tuubaa, maanaam ku ko jàng rek daf koo neex, ku ko jàng rek daf koo neex. Kon xasiida ku ko jàng Sëñ Tuubaa la tànn. Dadaa wax it ne kurus ta taxaw di yëkkati sama xasiida yi ba ñëpp di ko dégg, duma la rusa yëkkati ba ñëpp di la seen, duma la rusa yëkkati ba ñëpp di la seen. Moom ci jëm boppam dadaa bëgg a bokk ci fay ñi ñi fay xasida yi. Am na bi soo xam ne daa woo jàngkat yi, sëñ Masamba la woo ne ko jàngkati xasida yi damaa bëgg ñuy jàng si fajar, ndax rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mii borom jàng yi da koo bëggoon di déglu si fajar. Daal di génne 10 dërëmi ngurdu ak ñaar ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd. Sëñ Masamba daal di ko koy jañ ne ko damaa bëggoon mu des fi ma fàggul leen ko ci sama jiba. Sëñ bi ne ko xam naa ne man nga ko, waaye dama bëgg bu ëllëgee buñ leen di fay fayaale ma ñoom jàngkati xasida yi. Sëñ Masamba nee na loolee ko sëñ bi joxoon ba mu demee di ko ci jënd da caa yem, daa yem ci limub kuréel yi. Jërëjëf ñi doon jàng fajar gi njëkk a ñëw di jàng xasida, bis bi di jàng dañoo jàng ba àggal sëñ bi jox leen ab peere. Peere la ko daa wax, peere mooy super rek boo xam ne ndawalu ganaar moo nekk ci biir ak cere ak lu mel ne vermicelle. Sëñ bi da daa jaxase ay ñam. Sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulahi Jaxate ñëw nañ fa ñetti super, loolu lu kiimaan la, ñetti peere, ñetti super, bii def soow ba fees dell, bii def ay ganaar ba fees dell, bii def cere. Sëñ bi boole ñetti super yi ci benn bi te tuuruwut. Loolu ci sëñ Abdoulaye Jaxate laa ko dégg. Maanaam sëñ bi ñetti yëpp dañoo fees te sëñ bi boole na leen ci benn bi te tuuruwut. Mu digal leen ñu dem jëfandikoo ko. Am na sax seen mbokk mu jigéen mu fa nekkoon, sëñ bi ne leen nañ dem bokk. Maanaam peere boobu bi ñu demee di ko jëfandikoo, biñ jógee rek sëñ bi da leen woowaat ne leen gis ngeen xóot-xóot soosu ci nekk. Ñu ne ko waaw, mu ne bi ngeen di ñëw la fekk rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam teg ci loxoom ba di ko teggi. Dama leen koo bëggoon wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ñu dem jëfandikoo ko ba mu jeex, ñu séddoo yax ya daal dellusiwaat sëñ bi ne ko dañ laa bëgg a sant. Sëñ bi ne leen nu ngeen bëgg a sante? Buñ ko waxoon laneen dana leen delloosi ci niñ ko war a defe, waaye ñoom booba xam nañ ni sëñ bi bëgg. Ñu ne ko xanaa di jàng sa xasida yi. Sëñ bi ne kon bismillah, laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Ñu tàmbalee jàng xasida ak lillahi rabbi alladi qad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu huida. Bi ñuy jàng ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Sëñ bi ne leen, sëñ bi daal di tàqali ko sagoom moom sëñ bi. Xam nga daana ko def lu bari. Am na bis boo xam ne dañuy jàng xasida mu tàqali ko sagoom génn kër gi ba sori, nga xam ne bi muy dellu si xamaatut kër gi ngir xaal. Nga xam ne ay gone la fekk yu ñuy fo, waaye mu ne leen ndax xam ngeen kër sëriñ bi. Gone yi ñu ngi wax ak moom waaye xamuñu ko. Ñu ne ko xam nañ ko. Mu ne leen damaa bëgg ngeen yóbbu ma fa. Ñu ne ko ñu lay ko ne ko ñun dañuy yelwaane ak nangam. Mu ne bu ñu demee danaa leen jox ba ngeen doyal. Ñu ne ko mbaa doo tas suñu yaakaar? Mu ne leen man duma tas yaakaar yi kenn. Nga xam ne ay gone lay waxal, waaye gis nga duma tas yaakaar yi kenn. Ñu daal di koy ànd ak moom ba ñëw ci biir kër gi ngir xaside yooyu mu doon dégg. Keroog bi ñu jàngee ba agsi ci bayit woowu noonu la def, dafa tàqali ko sagoom, daal di dindi kaala gi mu yoroon moom sëñ bi, ñëw ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko. Mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon. Mu daal leen wan ginnaaw dugg ci biir, génne biteelu sikki bu mag, Boo xam ne sëñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu moo ko joxoon sëñ bi. Wax nañ ne keroog bi mu ko koy indil, sëñ bi dane ko: Isaa, kon sikki dana nekk ci biteel yu toll nii? Mu ne ko: déedéet Mbàkke, may jënd yu ndaw yi di ko sotti ci bu mag bi ba mu toll nii. Biteel boobu la sëñ bi jënd jël, fekk ñiy jàng xasida fi ñu toog, fi ñu taxaw, mu yëkkati seen ginnaaw mbubb yi fii lay yëkkati di sotti. Kenn ku ne da lay sotti ba nga tooy xëpp, mu koy def ba biteel bi jeex, mu sànni ko. Bi mu ko sànnee, sëñ Masamba ko for. Sëñ bi toog di mi ngi ñuy jàng, muy déglu bañ àggal, mu ne: dikk leen noppal. Biñ ñëwee mu ne leen: liggéey boobu ma leen defloo, ndax xam ngeen lu mu doon? Ñu ne ko: ñun dey pëstéef bi ak bëgg gi rek ñu ci bàyyi, waaye xamuñu ci dara. Sëñ bi daal ne loolu doy na waar di, waaye xam ngeen njanaaw? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen laaf ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bokk nañ ay tur? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax tàggoo nañ? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la demee. Man mi ko wax maay njanaaw li, yéen ñi koy jàng yéenay laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Na ngeen sax ci loolu fu ñu jëm ànd. Daal ne na ngeen xam ne lii ngeen wax, daal ne na ngeen xam ne lii ngeen wax, fu ngeen koy waxeeti maa ngi ci seen biir, donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Kon gis nga sëñ bi day takkook ñuy jàng xasida yi.
Ci xasida yi rek ci lañ mën a xamee sëriñ bi. Ci xasida yi rek ci lañ ko mën a bégale. Xasida yi Cheikh Abdou Samad mooy lii, mooy liggéeyu sëriñ bi digg ak boromam, digg ak yonent bi, mooy xasida yi. Liggéeyu sëriñ bi digg ak boromam, digg ak yonent bi, mooy xasida yi. Loolu kay ay doon wax na ci làmmiñ yi faal, yéen ñii pour ngeen koo xam. Jërë ngeen.
Dama bëgg mbokki taalibe murit yi, ay murit lañ nag, dama bëgg nu sant Sëñ Tuubaa ci dimbali gi nu dimbali ba ñuy jàng xasida. Cant gi danañ ànd sax ñun ñëpp sant sëñ, waaye dama bëgg ñëpp joxe addiya ba noppi ñu jug taxaw nun ñëpp nag daal di sant Sëñ Tuubaa ci tawfeex jim nu defal ba nuy jàng xasida yi. Dimbali leen ma rek joxe addiya Sëñ Tuubaa ji. Lu mu gën a bari gën a baax. Kiñ koy jox moom doyuwu ko dara, waaye ñun ñu koy jox dana nu jariñ addina, jariñ ñu àllaaxira. Waaw, Sëñ Muntaxa mënuñu koo fay. Bis yii muy nuy defloo, dañoo bëgg a yeggale ca Yàlla. Te fi ne puy kuy génn da ngay set wecc ci bàkkaar, xanaa nga taqaat, waaye booy génn moom set nga wecc moom. Waaw, maa ngi ñaan sëñ Maam Mbay, murit yépp fooy ne na jug taxaw te wax lii may wax, donte benn minute la, ñu sante ko Sëñ Tuubaa ci tawfeex jii mu nu defal ba na mën a jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Jili, am na laal nga yu bari yoo xam ne bu ko jot gi maye woon, bu ngeen defut nii rek danañ fëkk nit ñi, wan leen ni am na leneen lu mën a yeggale nit ñi ca Yàlla lu dul xasida yi Sëñ.